You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. Love is everywhere. So much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran. I feel it.
Defaloo ko waa daara, sa bopp nga ko defal, ndax doomu aadama lépp lu mu jëf rek boppam la. Alxuraan def na inna Allaha laa yudii'u ajral muhsiniin, suñu borom du ñàkk, du neenal mukk jëf waaye rafetal. Te yaakaar naa ne bu indee ndox si daara bi, yaakaar naa ne loolu rafetal manu ko raw ko. Xale yi nga xam ne dañuy jàng, maanaam si amuñu waajur, amuñu kenn di leen di bu ñu toggee ndog, yaakaar naa ne indi ko, kon dafa mel ni roy ngeen gaa yu baax yi, ndax Sëñ Ibra moom noonu la daan def. Dafa toog ba si yàgg sax mu ne dundal gaa yi dañ doon ndogu, mu ne benn ndogu rek bu ko amee day am 20 koor ak juróom-ñeent si benn bi muy joxe. Ndax yonent bi wax na ne jox nit ku xiif benn benn tib mu lekk moo gën tabax junne jàkk. Ndax xam ne nit ku lekkul du mën a tabax jàkk, du mën a jàng, du mën a julli, di jaamu Yàlla. Kon nag gannaaw def ngeen ko ren ji, defoon ngeen ko daaw, defaat ko ren, ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi leen ñaanal si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak barke weeru mag bi nga xam ne si lañu nekk. Ngeen dem ba koy def ay at yu bare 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 bare. Yàlla yokk xéwal yi ñi leen koy def leen, Yàlla yokk leen xéwal, boole leen ak ñoom, jubale leen ak ñoom. Te nañ ñoom ñi leen ko joxe nañ xam ne yegsi na ci daara ji, yegsi na, yegsi na. Ndongo daara bu xeebu mooy wax, moo nekk bu ci néegu sëriñ bi, kon yegsi na ci daara ji. Kon kontaan nañ bu baax Sall, góor ñu ngi sant bu baax, di wax, di leen sant, di leen gërëm.
Nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar ñëpp ci weeru tedd wi nga xam ni tey jii nii daaw defoon nañ ko daaw, ren ñu ñëw defaat ko fii di wër daara yi nekk biir première tranche yëpp, di fi yóbbu ay xewal ndog. Waaw nag, di wax ni waaw, ñoo ngi sant cercle des impôts de Lat Diop bu baax a baax, di sant président Lat Diop, parce que bu ñu mënee lii tey jii moom la, parce que moom dañ ko fekk ci social, moom ay rakkam am ay doomam, am ay militant tey jii nekk ci waar woowu noonu di ci dox. Kon ñoo ngi ñaan ñu di ko def ay déwéni déwéni déwén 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 déwén, barke Serigne Saliou. Waaw, di sant waa daara ji bu baax a baax a baax. Daara ji daaw indi woon nañ fi, dem nañ Unité, dem nañ Golf Sud, daanaka fu ñu war a yóbbu ndogu yëpp yóbbu nañ ko fa. Daanaka bi mooy première journée bi nag, deuxième journée bi def na ba troisième journée bi. Xam nga ñoo ngi ciy ñaan première temps, di ñaan waa Golf Sud yëpp ñu ñëw ci lii ñuy def, nga xam ne tey jii social moo tax ñu koy def ngir jëmmi kan muy président Lat Diop. Ñu ko ñaanal lépp lu mu man, lépp lu mu man rek Yàlla na ko man déwén ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf waay.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla, di julli si Baay Laay alayhi wa salaam, di sant si weer bu màgg bi nga xam ni mooy sawru Ramadan. Yàlla digle ko muy weeru koor. Ñu ngi ñaan luñ si woor ak luñ si jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Di rafetlu acte bi nga xam ne mooy social, def te Yàlla tax. Muy ñetti jour lañ ko war a def, def nañ ko daaw, war ko defaat ren. Ñu commencé si daara yi, kon ñu ngi sant daara yi ne première tranche yëpp la ñuy dem def ko lii. Kon ñu ngi sant di gërëm nag cercle des généraux de Lat Diop, di wax mention spéciale à Lat Diop, moom mi nga xam ne moom lañ xamee social, moom lañ xam def te Yàlla tax. Buñ miinee lii grâce à lui, buñ miinee lii moom la. Kon Lat Diop, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal, di ñaanal nag première tranche bi ñëpp, suñu militants yi, xale yi topp suñu ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, parce que am na ñu nekk ni tey, am na ñu nekk fële. Kon affaire yi yaatu na, Yàlla na gën a yaatu. Di ñaanal ñëpp nag, am nu seen fay, Yàlla mi am fay, Yàlla na Lat Diop ñu ngi koy ñaanal, di Di gërëm maam Ibra Ba bi nga xam ne tamit jàpp na si bis bi. Maam Ibra Ba jàpp na si, ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal, di ñaanal képp ku si def sa xéewal. Ali Sarr, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Xam nga, di gërëm ñëpp, Cercle des Généraux, merci Lat Diop, merci yéen ñi nga xam ne yéen a ngi interrogé tamit site internet yi, waa Sénégal, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ngeen yor seen yëfu bopp, Yàlla taxawu leen. Sant nañ daal, gërëm nañ, Yàlla na Yàlla fay weeru koor bi, sawru Ramadan mubarak, jaajëf.